Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, lu aju nag ci njëgu gerte gi, daanaka lu war a toll ci 50 lañ ko daal di nag xayma gannaaw ndaje conseil des ministres daal nañ koy rek fësal. Dinañ ci daal di nag jukki ak matuwaay njiitu réew mi wax daal ko daal di nag jël ci ak acteurs yi lëkkaloo ci wàllu ubbiteg l'école gi, projet yi aju ci wàllu nguur gi ñu fas yéene ci nag daal di taxaw. Njiitu réew mi daal na ci joxe ay digal ci ndorteelu xibaar yi. Dinañ ci daal di jukki cellule crise la ñu daal di nag teg, gouverneur bu Ndakaaru moo ko daal di nag amal. Bu ko defee ñu daal di xayma feebar boobu di alawtiko ñii di nag nappkat yi. Jamono jile sax wut nañu ab barab daal nañ leen fay yóbbu ndax lim gi daal di nag bari. Ñoom nappkat yi aaye nañ leen ñu daal di dem ci wàllu nag géej gi ak matuwaayam mu àndal. Al Assane Sall dinañ ko daal di nag teewlu ba tey ci biir xibaar yi. Géej gi nekkoon ponk ci wax sa xalaat bi, di ngeen ci mën rek addu jafe-jafe ña ca daal di nag laxasu yëpp, wàllu nag mbëkk mi, li aju ci wàllu accord yi ba ci feebar yooyu ñu daal di ci nemmeeku, ñu njort ci nag déchets yi nga xam ne moom lañ cay daal di sotti amee tooke te mën rek indi gàllankoor ci kanam. Dinañ ci daal di nag jukki. Dinañu desandi itam ak feebar googu nga xam ne daal di nay fës ak marché bi nga xam ne amee na ci ab jeexital, ndax gis nañ ne nag yu bëri ci produit daal di nay tàmbale ñàkk ci marché bi. Dinañ ci daal di àddu. Géej gi nag ak yenn ci ressources yi nga xam ne tàmbale na lompoñ, mbir moomu bokk na ci li waral wàllu mbëkk mi. Réseau bi ëmb jigéen yi di ci wàllu napp gi nañ koy defee ci mim réew ca Mbuur daal di ci nag àddu. La ñu bëgg mooy wàllu sensibilisation, ñoom it ñu daal di ci rek béy seeni waar. Dinañu dem foofee ca diwaanu Touba ak lakk-lakk ba am ca marché Ocass. Ca la sax directeur bu ñu dénk wàllu commerce intérieur daal di xamle ne nag dinañ daal di wut ab marché sous régional wala interrégional boo xam ne daal dafay daal di lëkkale ñu bëri ci ay diwaan. Bu ko defee mu gën rek fës marché boobee gan ko itam am doole. Dinañ ci daal di nag teewlu directeur commerce intérieur. Coowal suukar si nga xam ne sax daal di nañuy addu jëmee ci ne nag dafa am lu lim gu ëpp ba tax liggéeykatu CSS di ragal rek daal di ñàkk seeni nag liggéey. Moom directeur bu commerce intérieur sax daal na ci indi ay leeral. Dinañ ko teewlu ba tey ci biir xibaar yi. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar laataa nag ñuy ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Xibaar yi daal di buur, Papa Abdoulaye Dieye moo fare ci sottandikukaay bi, faram-fàcce gi nees gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi kon dañuy daal di nag doore xibaar yi ak ndaje bi ñu amal ci wàllu nag conseil des ministres bésuk tey jile. Njiitu réew mi daal di koy nag jiite. Ci ndaje moomu daal di nay rek addu doore ko nag ak ubbi tekk l'école gi, rafetlu na mu daal di nag doore jàngalekat yi, ñii di waajur yi, ba ci nag ndongo yi, ku ci nekk rek taxawaay ba nga ca daal di amee. Nee na nag ci jamono mbas mi faaw ñu daal di nag fexe la cay matuwaay ñu daal di koy jël, solub masque yi, wàllu nag jumtuwaay yi ñu war rek jël ngir feebar bi bañ rek alawtiku, ndax jàpp na ne nag jógewu fi. Wax na itam ci wàllu nag ndaw ñi, ministre bi ñu dénk wàllu yooyu le muy ndaw ñi ak ñi ñu dégg wàllu nag fexe ba dugal ndaw yooyu ci yenn ci ay secteur yu ci mel ni wàllu nag wutam xëy. Nee na daal wàllu embauche bi ñu daal di fexe bàyyi ci xel. Mi ñu ministre bi ñu dénk wàllu xëy mi la daal di nag sant mbir moomee mu daal di ci nag taxaw, ndax limuk ndaw ñi nga xam ne dañuy daal di nag am liggéey daal di nag bari ci mim réew. Njiitu réew mi daal di nay àddu itam ci wàllu formation professionnelle bu mu bëgg nag ñu daal di ci xiirtal ndaw yooyu nga xam ne bu ñu génnee nag daal di génn ab métier, bu ko defee ñu mën rek dugg ci la ñuy duppe rek monde travail bi, mën ci am seeni liggéey, waaye itam mën koo daal di nag doxal ni mu daal di nag waree ci secteur bi aju ci wàllu nag napp gi. Daal na ci àddu ak acteurs yi, ñu ne daal lépp li nga xam ne nag xeetu nag jafe-jafe la ñu daal di fexe dindi ko, te kaaraange gi ci géej gi itam ñu daal di ciy taxaw bu baax a baax, ndax mooy suqali koom-koom gi, waaye itam dina mën a tax ñii di nappkat yi nga xam ne léeg-léeg dañuy am saison yi nga xam ne mbir mi du dox, ñu daal leen nag taxawu ci wàllu woowule ngir ñu mën rek génn ci ak koom-koom bu mucc ayib ci seen wàllu liggéey boobu, rawatina napp gi niñ koy amalee ci mim réew. Bi ci des nag mooy wàllu gerte gi, prix bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon laam-laamee 50 lañ ko daal di Xayma ci campagne arachidière bi nga xam ne nag ci la ñu daal di nag jëm, gannaaw ba CNEA daje ak yeneen i kuréel ngir daal di ci nag addu ca mujjantal ga. Kon njëg boobu la ñu daal di nag teg, bu ko defee ñi nga xam ne nag ñooy opérateurs yi mën cee daal di nag lëkkaloo ak jaaykat yi, ñu mën cee nag xaatim déggoo, wattandiku itam li aju ci wàllu mbappat bi. Beneen bi mooy lu aju ci wàllu Mo Ibrahim 2020 gouvernance ak na muy daal di nag doxee. Ñu jàpp ne Sénégal bokk na ci 10 réew yi nga xam ne nag daal di nañu rek jiitu ci mbir moomee. Njiitu réew mi daal di koy nag rafetlu, wane ne li ni mel dafay wane xeetu njàmbaarte bu réewum Sénégal daal di nag amee ci taxawaayam. Wax na itam jëme ci yenn ci PSE bi ak texte yooyu nga xam ne daal na koy rek teg, rawatina loi bi nga xam ne dafay jëm ci protocole bi ñuy teg ci wàllu nag finance. Gouvernement bu Sénégal daal di xaatim ne nag moom ak réewum Turquie am na déggoo bañ ca daal di nag am pour lu aju nag ci wàllu weccante yooyu, benn rek jafe-jafe bañ caa am. Beneen bi mooy yenn ci ay dogal yoo xam ne daal na koy rek jël ak ki nga xam ne nag mooy Lamine Sarr, nekk professeur enseignement secondaire principal, moom ñu daal di koy far secrétaire général adjoint bu gouvernement bi. Mu daal di nag wutu kii di nag Oppa Ndiaye. Kii di Alénar nag Diop, nekk ingénieur statisticien ci wàllu nag économie, nekkoon directeur général adjoint bu Agence nationale statistique ak démographie, moom la ñu fal ci boppu ANSD. Kon moom Alénar Diop moo wutu kii nga xam ne mooy Badara Ndiir ci boppu ANSD. Mu nekk ay dogal yu bàyyi ko nag ci ndaje boobu ñu amal tey jii di conseil des ministres. Ñu fas yéene xuus ak yéen ci xibaar yi Sud FM seen rajo, 9 waxtu tegal 6 simili.
Sud FM.
Cellule bi ñu samp nag ngir cellule crise lañ ko duppee, ndax coow li na mu ca daal di bare jamono wàllu napp gi. Gouverneur nee na daal dañoo bëgg a xayma feebar bi nga xam ne mu ngay alawtikoo napp yi, nappkat yi, waaye itam fexe ba daal di koy topp, xam fa mu jógee ak naka lañ koy daal di wottandikoo. Nappkat yi sax nga xam ne feebar bi daal na leen laal, ci ab site lañ leen daal di nag yóbbu, ndax bariwaay ñi nga xam ne yëf yi laal na leen, poste santé bi mënu leen woon gàttandu, tax nag nappkat yi ñu daal leen ay dem géej fii ak ab diir, le temps ñu daal di nag gérer situation boobule. Gouverneur mu Ndakaaru di dellusiwaat ci matuwaay yu ñu jël, moom Alhassane Sall, ñu déglu ko El Hadji Moussa Thiam.
Alors bi ñu ñëwee nag, gis nañ ni phénomène bi entre démb ak tey dafa mel ne dafa yokk, ndax démb ci guddi liste bi ñu waxoon nombre bi 82 personnes la woon, mais tey nee nañ ñu mbir mi dem na ba egg ba romb 200. Alors ñi ngi stabiliser chiffre bi, mais su ngeen gisee mbooloo bi nekk ci poste de santé bi, war nañ mën a yaakaar ni loolu am na. Alors léegi nag, comme mbir mi egg na fii, ñu ni kat lii day nekk lu nga xam ni il faut que au niveau régional voire national ñu jël ko en main. Moo tax ñu def benn comité de crise bu nga xam ni dinaa ko jiite, ànd ci ak autorités yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale. Comité de crise boobu di appuyer wu nag ci ay cellules yi nga xam ni benn mooy cellule technique boo xam ni dañ ciy gis waa docteur, ñi nga xam ni ñoo yor santé, mais également ñi nga xam ni ñoo yor pêche bi ak ñi nga xam ni ñoo yor wàllu sécurité ak environnement, pour ñoom ñu jël xale yi en charge ci seen wàllu santé d'abord, mais également def des prélèvements pour xam mal bi lan la, origine am lan la ak nan lañ ko mën a faje, mais également def prélèvement ci ndox bi pour xam ba xam ndox bi c'est effectivement pollué ou pas, ndax mal bi ci ndox bi la jógee. Yooyu donc yooyu yëpp cellule technique boobu ñu nga xam ne mettre nañu ko en place, moom moo ci liggéey. Ca am na prélèvement ñu def ca, yaakaar nañ ni résultat yi dinañ ko jot ci lu dul yàgg. Deuxième chose mooy dina am benn commission sociale, parce que xale yi mënuñoo toog fii. Bu ñu ñëwee ba ñu jël leen, xaw leen a xool, faj leen ba nga xam ni téye nañ leen, ñi nga xam ni mën nañ leen yóbbu ci benn site ñu xaarandikum, dinañ leen fa yóbbu. Waxtaan nañ ak maire bi, dina joxe benn site bu nga xam ni dinañ ko.
La maison de la femme.
La maison de la femme bu nekk fii ci Thiaroye-sur-Mer, ñu yóbbu leen foofu. Préfet bu Tëng bu Pikine, ci wàllu plan rek joxoon nañ ko ay matelas yoo nga xam ne am na yu ñu ci desal, dina ko ci jox. Bu ko defee xale yi dem foofu toogandigum foofu, ñu indil leen lu ñuy jëfandikoo foofu, mën leen a suivre bu baax fii ak suba ba gannaaw suba, le temps que vraiment ñu maîtriser situation bi, ñu maîtriser maladie bi. Wàllu sécurité léegi ñu jël ko. Wax nañu xale itam, pêcheurs yi, bu ñu demati géej Fan yi, le temps que ñu pare ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Guñ ko def nañ prélèvement yi, dem na, mais résultat yi yaakaar nañ ni xëy na fii ak ngoon mu ñëw. Bu ñëwee dinañ mën a wax exactement fan la feebar bi jógee, lan ban feebar la, lan moo koy faj. Bu ko defee mbir mi gën a gaaw, incha Allah.
Dañ ci desandi feebar boobu nga xam ne kenn xamagul fa mu daal di nag jógee, daal di alertiku ñi nga xam ne ñooy nappkat yi ci jamono joo xam ne nag ñàkkum jën nemmeeku nañ ko jamono jile Soumbédioune. Foofee activités yi ñu ngay daal di nag sooxe, jafe-jafe yi mu am nag ci wàllu nag marché bi mu daal di koy nag matal. Mbir moomee nag ne ñu mu ngi gën di doy waar, amaguñu ci saafara. Rax ci dolli ndaw yi nappkat yi daanaka amuñu leneen lu dul nag daal di jël gaal yi wuti bitim réew. Khady Sène.
Ca Soumbédioune, gaal yu bëri ñu ngi ci tefes gi, nappkat yi kenn tëmbul, ñu ngi toog di waxtaan, amuñu leen lu ñu def, jën di gën a ñàkk.
Nga jàppale mool yi, nga jàppale mool yi.
Ñaar ba ñetti nappkat daal ñooy jël risque dem géej, te bu ñuy ñibbisi daanaka duñu àndaale dara ci jën.
Dara amul, dara. Xam la moo tax géej gi ñu jaay moo tax dara amul dara.
Kees bi sax feesu.
Dafa yaa ngi te xoolal jën yi, jën yi ngay gis ni jën bu sew boobu la, bu sew.
Teg naa 3 fan, 4 fan yoo xamante damay dem géej, njëgu essence sax du ma ko am. Noonu laay teeraatee dem ñibbi.
Situation bi nag dafay gën a jéggi dayoo at wu nekk. Accord de pêche yi nga xamante ni gouvernement bi signé na Union européenne moo daal di yokk xar mi karaw.
Mais yenn accord de pêche bi ak yenn xeetu pêche illicite ak li laxasoo géej ak géej li muy ëmb lépp lépp lépp, géej mënatul digérer, moo tax mu demee ni mu demee. Géej moom mënatul jëriñ nit ñi fi ne. Bu ñu waxalee Yàlla wax dëgg te Yàlla tax.
Bu ñu sukkandikoo ci nappkat yi, situation bi daf leen rek poussé ñu daal di génn dëkk bi te duñ ko jaarale ci yoon, maanaam jël gaal yi dem ngir rek foog ne am lu gën napp gi.
Looloo tax nga gis nit ñi géej mënatu leen jëriñ, ñu jël bateau di risquer loo xamante ne dañuy dem ba ay milliers de milliers de kilomètres pour déposer fa nit ñi. Bon, du lu ñu gënal.
Ñun suñu bëgg sax suñu doom yi dem clandestin. Ñun ñii suñu morom yu bëri dem nañ clandestin. Ñun ñu toog benn place, gëm suñu bopp, toog benn place. Looy gën a tax loolu gën a yokk su ñun. Ñoo ngi bëgg a dee. Te gi ngay dégg nii werante yi yëpp, géej gi ñàkk jën moo tax. Soumbédioune moo ngi soog a am clandestin. Daaw ñu si bokk wala suñ si bokk ñoo xam ne dañuy dem feneen dem tëmbee foofu dem. Danoo sonn moo tax ñaata at ñoo ngi dem géej, mënuñu am loo xamante ne benn néeg la fii.
Napp gi nga xamante ni fi mu nekk nii jëriñatul dara nappkat yi, ba tax na ñu ngi woo gouvernement mu teg ay projet yoo xamante ne dinañ ci mën a soppiwaat seen liggéey.
Dañ dem ba géej mënatu leen jëriñ te bëgg nañ bàyyi géej dem defi leneen. Projet de reconversion yooyu dañu bëgg ñun ñu ngi leen di ñaan di interpeller état surtout ñun ñu dimbali ñu si, jàppale ñu sax, ndax ñun bu ñu sañoon fii la ñuy teddee, duñ jéggaani dara fii.
Ñu daal di desandi sax ak géej googu ak ressources yi nga xam ne mu ngi gën di ñàkk. Mbir moomu bokk na ci li gën a rek baral wàllu tukki dem bitim réew bi. Réseau national bi ëmb jigéen yi yëngu ci wàllu napp gi ak nañ koy amale ci mim réew, ñoom nag ñu ngay def plaidoyer bi. Ñoom jigéen yooyu bëgg état bi dakkal lépp loo xam ne xeetu accord de pêche la. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, nee ñu daal dinañu daal di yëkkati seen i kàddu ndax yu ci bari ci nag espèces yi ñuy am ñu ngay daal di nag nërmeelu ndànk-ndànk. Ñoom transformatrices yi di jigéen ñi bëgg amal ay campagne ngir daal dinañ ñaax nag képp koo xam ne acteur nga ak askan wi. Kii di Diaba Diop mooy présidente réseau national jigéen yi yëngu ci wàllu napp gi, ñu déglu ko Moustapha Sall.
Li waral suñu ndaje bi tey mooy tey dañoo ñëw tey def fi lël pour tëgg li ñu waxee plan stratégique, mooy xàll yi nga xamante ne moom la ñuy teg pour yor torche bi ñu war a mën a leeral xam fan lañ jëm. Li ci gën a fës bokk na ci naka la ñuy def ba jigéen ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu soppali jën bi am lu leen mandargaal comme ni ko nappkat bi amee, jaaykatu jën bi am ko. Beneen bi ci des bokk na ci lii nga xamante ne mooy phénomène bi xew ci réew mi, muy émigration bi nga xamante ne tey suñu doom yi ñi ngi jël gaal yi di dem bitim réew. Tey duñ ne phénomène bi lu bees la, en 2006 2005 amoon na, mais bii da cee raw gën a métti. Li tax bii gën a métti mooy que tey bee dañ daan wax naan mool bi muy dawal ku nekk dugg. Tey nag mool yi ci seen bopp ñoo dawal, ñoom ñoo dugg ci gaal yi, ñoo dem immigré. Lu ko waral ndax géej gi moo amatul jën. Géej gi bu amatul jën, saxaar yi bëri ci biir géej gi di lor gaal yi. Gaal yi tamit fañ daan nappe di gën di sori, lañ daan indi mënatuñ koo indi. Tey bokk na ci li tax xale yi di jël gaal yi di dem, ndax ku amul liggéey nag di nga dem wuti beneen liggéey. Gënalul ñu ñun seen yaay. Moo tax nag ñu ne ñun dinañ def ay sensibilisation, ndax ñooy yaay yi, ñooy bàjjan yi, ñooy maam yi. Tey suñu njaboot rek moo ci loru, Muy askanu mool. Tey suñu doom yooyu tey, ñun bu ñu amul lu ñu gënal kenn du génn. Mais nag am na ci ñoo xam ne ba ñuy dem du ñu tàggoo, du ñu yëglu. Mais nag bu ñu amee lu ñu gënal mooy à ce que pour que xale yi mën a toog ci réew mi, ndax ku dem ñoo ko déggandoo ñun ñëpp. Li tax ñu dem mooy que dañ naan la géej gi amatul jën, amatuñu lu ñu liggéey suñu réew. Ñun ñëpp ko gisandoo, ñu koy waxandoo. Mais loolu pour mu deñ fi nag, il faut que ñu arrêté licence de pêche yi ñuy joxe, il faut que ñu arrêté accord de pêche yi ñuy signé pour que jën yi mën a dellu si waat ci géej gi, suñu doom yi mën a fee des ci réew mi di am lu ñuy napp, mën di am lu ñuy suturloo, mën di am lu ñu yore njaboot gi.
Ñu daal di desandi wàllu napp gi, kii di Gawsu Gueye bu Confédération africaine yëngu wàllu organisation professionnelle ci wàllu napp googule dëggal na daal li ñu ne espèce yu bari ci géej gi daanaka ñu ngay daal di nërmelu. Mu ngay daal di leeral ine tam jot na ngir ñu daal di fësal liste bateau yi nga xam ne moom la Sénégal daal di nag moome ak accord yi nga xam ne xeetu déggoo daal nañ koy rek amal, bu ko defee nit ñi mën a xam dëgg dëgg yëf yi lan moo ko daal di wundu. Gawsu Gueye, ñu déglu ko ak Amadou Moustapha Dieng.
En tout cas jën moom ñàkk na trop, muy nappkat yi, muy mareyeurs yi, muy centre transformatrice ba ñi koy lekk, ñoom ñëpp xam nañ ne tey Sénégal jën manqué na fi, amatu fi. Lan moo tax nag mu manqué tey? Man ci li ma jàpp mooy am na ñoo xam ne dañu ne am nañu ay saxaar yu mag yu fi ñëw di napp, xamuñu lan moo leen fi indi, naka lañ fi ñëwee ak lan la ñuy napp. Lu jaral lijjanti la. Beneen bi li mat a bàyyi xel te nga xam ne xale yi ñu ngi koy def un lien avec ça, waxuma ne loolu moo am, mais xale yi nga xam ne ñu ngi gàddaay di jël gaal yi di dem, ñoom dañuy wax ne jën moo fi amatul ba tax ñoom ñu gàddaay di dem. Encore une fois de plus damay attirer attention nit ñi, affaire bi du immigration clandestine. Xale yi dañu gàddaay, dañu gàddaay jóge réew mi pour dem parce que ñoom ñoo wax ne ah mënatuñoo am jën bu ñu napp, moo tax ñu gàddaay dem. Dëgg la wala du dëgg? Au lieu ñu nekk fii di ñu wax naan ñaara dee ak ñetta dee wala juróoma dee, dañu war a taxaw xool lan moo tax xale yi wax loolu. Jàngat ko ba gëstu ko ba xam ko, jéem a xool ban saafara lañ ciy indi, moo gën werante bi. Am na wala amul? Yéen wax ngeen ne 120 bateau moo am. Am na rapport bu seen DPM bu génne ne 199 la xaw ma 190, mais ñoom nañ ñu publier liste bi rek. Buñ ko publier mais ñëpp dinañu xam. Comme ça li ci nekk dinañ ko xam, parce que dinañ xam ci fi indi gaal gi, naka la ko fi indee, ci ban société la, ci ban pêcherie lañ ko war a jox licence wala waruñu ko ci jox. Parce que encore li ma lay wax, Union européenne, accord bi ñu am ak moom, nee nañ la am na 28 gaal yoo xam ne ay senneur lañu congélateur, am na 10 gaal thonier yoo xam ne ay canneur lañu, am na cinq palangrier, ay espagnol, ay français ak ay portugais. Xam nga kooku xam nañ ko. Waaw, yeneen bateau yi nga xam ne ñu ngi ci géej gi, xamuñu ku leen moom, xamuñu lan lañ fi indi, naka lañ fi ñëwee, ci ay société mixte wala leneen ak leneen. Loolu la ñu wax ne nañ ko publier, nit ñi xam ko, jàmm na ñooy.
Ñooñu ñi daal di koy xam. Loolu tax na sax am na jeexital ci panier bi nga xam ne moom la jigéen yi di demee marché, ndax gis nañ ne woyof na lool jamono jile, njëkk yi daal di nag yokku ci unité bu nekk, ba tax nag doxantu ci marché au poisson daal di fay def ab nemmeeku, ñu ànd ci ko dil mi la.
Leketu yaay Kumba jafe na jamono ji ngir mu fees. Jamono ji ñu toll ca marché Gueule Tapée, ngir nga am ci légumes yi faw nga génne lu takku ci sa poos.
Légumes yi moom gaa moom seer na moom torop sax, parce que li nga daan génnee 100 francs tey 200 nga koy jënd. Ay carotte, navet, supame, benn 150 nga waxoon jaay, léegi yaa ngi koy jëndee 250, 400.
Fii lépp a cher. Ndugg yëpp a cher. Benn 200, 300. Carotte barki yàlla.
Muy lu ñu nemmeeku itamit ci jën yi.
Jën yi tamit noonu, boo daan génnee tëll 2000, léegi 3000 wala 3500 ay sëgg.
Dara yombut fi mu toll nii moom, wax dëgg neex yàlla. Jën 100 1500, tam 2500.
Jën yi seer na. Ñu ngi jënd démb rek keesu jën 60 000 la jar yabay. Tey jii tas bi mi ngi jar 40 000, 44 000. Ren moom yabay fi mu egg gëj na koy.
Bu ñu sukkandikoo ci soxna yi ñu taseel ci marché bi, seeraayu légumes yi ak jën yi dara waralu ko lu dul jamono ji ñu toll.
Xam nga nawet bu xasee paase balaa ngay reprendre il faut mu metti.
Corona bee tax wala nawet beeg yooyu, xëy na si kanam tuuti légume dina am.
Ca marché Gueule Tapée naka noonu ci marché yu bari fii ci Ndakaaru, njëgu légumes yi ak jën yi dafa cher ba jéggi dayoo, muy lu metti lool ci soxna yi.
Mooy lu metti lool, lakk-lakk ba am foofa ca marché Ocass. Directeur bu commerce intérieur daal di dem nag seeti ñi nga xam ne ñoo ca loru. Moom Omar Diallo, occasion boobu wax na ci ne daal dinañu tabax ab marché boo xam ne dafay lëkkale diwaan yi di interrégional foofa ca Touba. Ne ñu itam marché Ocass dinañ ko daal di nag defaat ba projet boobu ñu ngi sax di ko doxal jamono ci le. Omar Diallo amaloon nemmeeku foofe ca diwaanu Touba. Dinañ ko teewlu ci suñuy yeneen i jotaay yu xibaar. Suukar si ñu ne nag dafa am la ca daal di nag ëpp lim gu sakkan ba ñu daal di nag denc, kenn nag jëfandikoo ko lu war a toll ci 30,000 ci ay tonnes foofe ca CSS. Loolu itam mën yàqal liggéeykat yi, ndax boo moyul mën nañ ca daal di rek ñàkk seeni mag xëy. Liggéeykat yi boobu ba léegi nag ñu cay joxar bi baaram ministère bi ñu dénk wàllu nag commerce, ñu jàpp ne moo dekk ci nag gannaaw li ni mel. Mbir moomee sax, ministre jëwriñ bi ñu dénk wàllu wala directeur bi ñu dénk wàllu commerce intérieur indi na ci ay leeral, wax ne nag jamono ji amul benn lim gu ëpp bi nga xam ne ci wàllu suukar si mu ngi ci wàllu nag marché bi. Leneen la mu ca daal di nag indi mooy rek dalal xelu liggéeykat yooyu di ñaxtu. Omar Diallo di directeur commerce intérieur ak Habsa Elimane Wane.
Waaw, li nekk ci marché bi mënuñu wax ne ëpp na, parce que ñun xam nañ ne que compagnie sucrière li nga xam ne ni moom mooy defar suukar bi, li nga xam ne ni moom lay produire pour def ko ci marché bi matul at. Maanaam bu ñu ko xayma ci 12 weer yi nga xam ne ni moom la ñu soxla pour am suukar bi, compagnie sucrière 9 weer yi rek lay mën a couvrir. Gannaaw 9 weer yi lay mën a couvrir, dafa am 3 weer yoo xam ne ni il faut que ñu dem jëli suukar bi feneen. Loolu moo waral ñuy ubbi importation yi ci période bi 3 weer. Ci période bi 3 weer yooyu nag, li ñu soxla ci suukar chaque fois moom la ñuy xayma, jox ko importateurs yi, defal leen ko ay autorisation, ay formule quota pour que ñoom ñu mën ko dugal ci réew mi, ndax suukar bi mën a doy ci réew mi. Te même ci quota boobu compagnie sucrière sax dañ ko ciy jox. Te ñun bi nga xaymaa ni que li ñuy jënd ci suukar chaque mois, boo ko xoolee toll na ci diggante 15 000 ba 18 000 tonnes par mois. 15 000 ba 18 000 tonnes par mois, boo ko xaymaa ci 3 weer, da nga àgg pratiquement 58 000 voire 60 000 tonnes. Loolu moo waral ni que ñun dinañ couvrir besoins yi pendant la période de gel bi nga xam ne ni moom la ñuy soxla. Donc tey bu ñu bëggee wax ni que suukar bi dafa nekk ci marché bi bëri, bañ a rappeler ni que depuis plus de 8 ans suukar bu importé bi ak suukaru compagnie sucrière bi dañoo mës a tase ci marché bi pendant le mois de novembre ba le mois de décembre. Loolu moo am année bi aussi.
Looy tontu ñi nga xam ne dañuy ne aaru leen na mu waree suukar si nga xam ne fii ci réew mi lañ koy defaree?
Waaw, xam nga loolu tontu bi du yomb wax la, parce que boo xoolee nee naa la ni que pendant 9 weer Sénégal kenn du fi jëli suukar bitim réew di ko indi, parce que suukaru compagnie sucrière bi moom la ñuy encadré, ñoom ñu mën koo jaay. Ñoom ñooy dem ba toog ba xam ne ni que ñoom li ñu liggéey matatul pour couvrir besoins yi, la ñuy wax ne que ñun doxal foofu la ñuy taxaw. Donc compagnie sucrière ñu ngi koy protéger ci régulation bi déjà. Deuxièmement aussi ñu ngi koy protéger ci importation suukar bi, parce que dañu def taxe conjoncturelle à l'importation au niveau du port, te loolu tamit yàgg na fi. Donc ñaari levier yooyu rek boo ko jàppee mu day wane ni que état du Sénégal yàgg na jàppale compagnie sucrière, te état du Sénégal ba léegi dafa taxaw di continuer di jàppale compagnie sucrière.
Ñu dikk ci bés bi ñu jagleel nag wàllu l'Afrique ci li aju ci wàllu nag xayma di statistique. Édition ren bi atum 2020 la ñu bëgg rek gën a fësal mooy yeesal bi ñu war a rek yeesal doxalin bi jëm ci wàllu nag statistique, rawatina ci mim réew. Foofa ca ANSD ñu gis ne nag am na ay enjeu yu yaatoo yaatu yi nga xam ne nag faaw ñu daal di koy teg gët, daal di koy nag matal, donte ñu ngi ci jamono mbas mi di Covid 19. Aji Fatou Bari.
Comme ni ko dëkku Afrique yépp di amalee, tey ci 18 novembre bi waa ANSD daal di màggal bés bi ñu jagaleel li ñuy woowee statistique. Ci bile daje nag, ki nga xam te ne mooy njiital boobule agence daal di ñëwaat ci njëriñal chiffre yooyu nga xam te ne dañ koy am.
Tey jii boo doon xool lii nga xamante ni mooy ñi ñu jiite nekk ci bopp réew mi, seen politique yi ñuy def yépp, bu fekkente ne amuñu statistique, du ñu xam fuñ ci toll, du ñu xam lu xew. Waaw, ba tax na day jaadu ñu am statistique yoo xamante ne buñ ko jàngatee dinañ xam fu ñu toll. Bu ñu xamee fu ñu toll, ñu xool fi ñu bëgg a jëm, ñu xam fan la ñuy jaar.
Waaye ak mbas mi di coronavirus, seen liggéey daal di amoon tuuti jafe-jafe, waaye fi ñu doon séentu jafe-jafe yi daal di mu fa yegg. Babacar Ndir di ñëwaat ci li ko waral.
Boo xoolee Sénégal, boo si génnee Cap-Vert, Sénégal mooy ñaareelu réew bi nga xamante ni moo njëkk utiliser ay tablette léegi ordinateur si wàllu enquête.
Waaw, ba fi mu nekk nii sax, yeneen pays yi, yeneen dëkk yi dañuy ñëw fii di nemmeeku ñun nu ñu ko doxalee boobu bu ñu ñibbee yim def lu mel noonu wala lu ko raw.
Ngir ñu am nag ay chiffres yu baax jëmale ko ci góor yeex jigéen yi, ONU Femmes daal di fi teg benn projet bu ñuy woowee Women Count. Ñu indi nag lu toll ci 1 milliard ak lu topp ci suñu koppar. Liñ ci bëgg rek moo di am ay xibaar yu wér te wóor ci taxawaayu jigéen ñi ci askan wi.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Ñu daal di koy door jotaay Wax sa xalaat, ñu ko jikkoon ci 5 waxtu yi. Bokk na ci wàllu nag géej gi, lu mooy feebar boobu nga xam ne nag daal nay alawte ko ñu ci bari, ñu njort ci nag yooyu di xeeti tooke yi ñu fay daal di déversé. Bokk na ci accord yi nga xam ne ñu ci bari daal nañ koy ŋàññi, waaye itam ndaw yi koy wuti géej googu muy daal di nag faat seen bakken. Bokk na ci itam wàllu politique yi nañ ko waxee woon, ak nag yenn ci xeetu tuuma lante yi, ba ci sax àndu démb yi nga xam ne day mujjee rek noonu kaaw nag Idrissa Seck ak kii di Aminata Touré, ak njàngat bi ci Maurice Soudieck Dione daal di amal ci xibaar yi ñu génn. Ñu jël ko jiiti ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Alaaji Adama.
Waaw.
Kii de njaaxaanaay la caajaay moo lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar.
Waa di waa caajaay gépp ngi siyaar, di siyaar tablaay moomu. Xanaa di dénk askan rek li ma leen daan dénk: nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn, nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee. Géej gi nag, li may digal mool yi mooy géej gi dafa am tooke. Comme géej gi dafa am tooke, nañu muñal géej gi ba tooke gi, parce que nag mbas mi ba mu amee ba léegi, espagnol yi ku dee ñu sànni ci géej gi, tubaab yi ku dee ñu sànni ci géej gi, tubaab italien yi ku dee ñu sànni ci géej gi, parce que ñoom du ñuy suul. Mbas mi ba mu amee ba léegi, ku feebar ci mbas mi duñ la suul. Kon nañu xool géej gi, nañu may géej gi tuuti battement na yow moom mool yi, parce que géej gi dafa am tooke. La ca dolli ko mooy politique bi, nooni daaw yi ak noonu ren yi. Ñun de dafa am noon yoo xam ne nooni daaw yoo xam ne dañ koy taamu, am noon yoo xam ne duñ ko taamu. Wolof Njaay nag nee na benn pomme de terre bu nëb cib saaku dina yàq saaku. Ñun boo déggee ñu naan lu tax président Macky Sall jël Idrissa Seck, ñu contre Idrissa Seck, ñun contre ñu Idrissa Seck, jikkoom lañ contre, ndax am na ñeneen ñum jël, ñoom fu ñoom mu Diane Fara ñi ci biir, ñoom Omar Sarr ñi ci biir, te ñun contre ñu leen, parce que président Macky Sall mooy suñu njiit. Comme mooy suñu njiit, di suñu responsable politique, lu mu def d'accord nañ ci, waaye Idrissa Seck jikkoom lañ d'accordul, ndax bu ko neexee mooy Bakka ak Makka, bu ko neexee muy wër Tiwaawoon nag Touba di dem ak a ñëw. Kon kooku jikkoom moo ñu neexul. Aminata Touré nag amul kenn lu ko Sénégal mën a waxal, amul benn dallu. Aminata Touré moo gën téeméeri yoon Bakka ak Makka, ndax Aminata Touré waccuwul lekk ko, sanguwul naanaat ko, sanguwul naanaat ko. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kul mu yàlla na fi yàgg daan ak wér.
Amiin. Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi, kon ñu jël ko Pape Lay bitim réew, 33 841. Allo, allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Oustaz Adam.
Waaw.
Bàcc fii Kër Madaro.
Bàcc, waaw.
Maa lay nuyu la ziare ak sa technicien. Ñaanal Sénégal gépp jàmm. Di ziare njabootu Seydi El Hadji Malick Sy gépp te ñaanal jàmm. Man affaire politique bi laay commencé. Adama.
Waaw.
Aminata Touré, poste bi mu yoroon, Aminata Tall la ko yoroon. Bu subaa Idriss Seck li fi jógee, keneen yor ko. Man nag xam nga li mu mënta concevoir ci réew mi. Heure bii daaw wala élection présidentielle, ñi doon saaga Aminata Touré yëpp, damay dégg tey ñu koy xalamal. Ñëw àndoon ak moom it, dama dégg tey ñu di ko ŋaaññi. Man góomu loolu, man j'aime pas du tout ça. Man Aminata Touré, je n'ai rien contre lui, waaye amoo moom benn affaire tam, mosuma ko gis, mosuma ko dégg. Mais nit booy ànd ak moom ba xëy xëy ba àndut leen wala circonstance taxaw, nga bëgg koo xas da ko tagg démb, wala nga bëgg koo tagg tey te doon ko xas démb. Man du ma genre boobu, man j'aime pas du tout ça. Moom tamit na nekk, na am ala, na am retenu, ay moroomam lañ la fi nekkal.
Bañ leen wàccee, gis ngeen li ñuy def. Bon, du bëggoon neexee parce que tamit aussi li ñu ko waxal waxul ñu ko ñeneen ñi gaa. Waaye nag politique, Adama, falu la ak folleeku. Sénégal nag li ñu tàmm mooy li suñu problème mooy buñ la falee ñu taal mbane yi, buñ la follee ñu taal pono yi, te loolu mënut a nekk. C'est impossible. Réew du doxee noonu, politique tamit du doxee noonu. Gis nga politique, li ci gën a neex da ngay désintéressé wu, maanaam bu la privilège intéressé ba pare nga soog a dugg ci politique. Man loolu laa gëm. Mais kantaan nag bon ànd ñu bëgg indi ay détails idée kii, man góomu loolu. Idrissa Seck nag am na ci loo xam man am naa ci moom da yow Adama.
Mooy lan?
Gis nga commission bi mu envoyé ni nañ ko xoolal kër ga. Moom defu ko pour taqal Mimi Touré, da ko defal pour xam la fa ne pour ëllëg bu fa jógee. Li muy def xam na ko de. Parce que état de yow boo ci amee 2 weer yëg ci état bi nga bokk. Kon c'est très normal mu dem lijjanti la fa ne ba pare. Man nag wàllu géej gi ma la ma waxoon démb ca contrat rek, man Sonko laay waxal, waxuma keneen. Dama ni moom mi ngi lijjanti géej gi, dama ne autoroute à péage Dakar AIBD lañ koy laaj, ñu laaj ñu ko leneen. Wasalaam.
Ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, allo.
Oui, maaleykum.
Waaleykum salaam waaw.
Ibrahima.
Waaw.
Allo, député Moussa Cissé.
Cissé, waaw, ñu ngi lay nuyu waaw.
Waaw, maa ngi leen a siyaare. Man dama dégg Aminata Touré muy saalit di wax ne nañu commencé ci ñi fa jiitu woon ci seen audit bi. May laaj Aminata Touré, est-ce que moom ba muy audité Karim Meïssa Wade, est-ce que dafa commencé woon ci ñi fa jiitoon Karim Meïssa Wade? Moom moo taxaw accusé Karim Meïssa Wade, ñu accusé ko 3000 milliards, jàpp ko dugal ci kaso bi. Mais gis nga yàllaay tey jii boo ko lebalee samedi, bu dimanche mu fay la. Moom li ko dal nii moo ko leble. Ku ne xam na li dal Karim Meïssa Wade ci Aminata Touré la jógee. Te nag Abdoulaye Wade lépp lu ko nit di lebal na nekk loo xam ne loo mën a fay la. Ma ñëw nag ci Idrissa Seck. Idrissa Seck man moom laa wooteel depuis 1978, maa ngi woote, motu maay wooteel, motuma wooteel ku dul PDS. Mais su ma baas ñoom laa dem ca Nganda. Ñu ne ma ñoom dañ ma mere nañ Macky Sall, mere boo xam ne il faut que ñu woote contre Macky Sall. Man leen man du ma woote. Quoi que xañ nañ Karim Wade candidat, man du ma woote. Man naru ma woon a woote, mais sama baax ñoo ma forcé ne ma il faut nga woote Idrissa Seck. Ma woote Idrissa Seck, mais dama ko woote woon malgré. Mais ñi ko xam ñoo ko defoon comme man gis nañ ko. Moo tax Idrissa Seck li ñu ko jox nii comme ni ko comme nombre de votants mag Idrissa amu ko de. PDS ñoo woote Idrissa Seck. Macky Sall bu defee ne résultat yi moo tax Idrissa Seck am na jël deuxième position. Aw Idrissa Seck amul deuxième position, PDS ñoo ko wooteel. Man mi c'est fait partie ak suma base ñoo ma forcé ma def ko. Kon nag Aminata Touré daal na muñ te xam ne kër yi ne mu ngi fi, kër yi mu ngi fi di ñoom ñu da doon nelaw, ñoom ñoo ko xee kër yi ngi fi. Aminata mu muñal te gore nag. Merci beaucoup.
Pape Lay, ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey ci diggante biir réew mi ak bitim réew, wax sa xalaat, allo.
Waaw, séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar yow.
Bon, tout d'abord ñu ngi rafetlu président Idrissa fonction bi mu war a jël suba, di wax ne rek réew maa ngi koy xaar, parce que coow li nu mu bare yëpp, li koy fay ren lenn rek la, mooy mu liggéeyal Sénégal. La mu waxoon mooy devoir, moo tax mu nangu mu jugóog tey ak rakkam di président Macky Sall pour ñu mën a liggéey Sénégal. Dañ ko war a xam nag, xam ne alternance bi am, ñi ci liggéey ba mu am, Idrissa kenn ëpp ko ci paar. Ñii tey nekk ci allié di mer, kenn ku ci ne indiwoo ci 2%. Donc bu dul PS ak AFP, te PS ak AFP bi ñu signé signature bi ba pare, ñoom ak Macky ñëpp ñu àndoon dem campagne yi. Idrissa moo leen desal fii ci Ndakaaru, def fi manifestation yoo xamante ni moom ak Cheikh Bamba Dièye ak Ibrahima Fall, ba Yàlla dogal lii am tey, alternance bi am, ba Abdoulaye Wade def njuumte ba mu defoon sànni lacrymogène bi ci zawiya ba, gars yi rëbb ko ci wàll boobu. Gisoon ngeen malaan yi ci tali bi. Loolu yëpp xeex la woon ci démocratie bi fi jaaroon. Li ci des nag, Idrissa du nappandoo ak Aminata Tall ak wala Aminata kii Touré ak ñeneen. Idrissa du moom lay seen, ndax du ñu ay morom. Aminata Touré, Idrissa chef de parti la, dafa jiite ay mbooloo am 20%. Waa PDS ñi wax ne ñoo voté Idrissa tamit, jërë ngeen jëf ci vote bi ci ñi voté woon. Waaye nag Idrissa lii mooy suwaam, mooy tànn ngir réewam. Nañu ànd liggéeyandoo Sénégal te raxas xol yi. Loolu lañ wax. Ñi meroon démb ak ñi kontaan yëpp, Idrissa jàppalul kenn dara. Li mu jàpp mooy Sénégal, devoir ci ñun ñëpp ñu ànd soobandoo suñu loxo. Nañu bàyyi xol yu tàng yi te ànd liggéey Sénégal. Wasalaam ala man ittabal huda.
Pape Lay, keneen la ñuy xaar ba tey ci jotaay wax sa xalaat bi, 88 628, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam waaw.
Waaleykum salaam. Oustaz Adama.
Waaw.
Gora Baye Fall Kër Sega di wootee Diourbel.
Ñu ngi lay nuyu waa Gora.
Ñu ngi lay fay di ñaan suñu ndax Fall yàgg te siyaar Baye Dara Diop sëñ Ibrahima Seck Ndiaye Ndiaga. Di doolee ñaan jàmm rek ndax jàmm dafa neex. Waaw, te jàmm moo gën jàmmaarloo, moo gën jama. Waaw, di ñaanal ñi ñàkk seeni njaboot ci mbëkk mi ak ñi ñàkk seen alal ci lakk gi. Di maasawu ñëpp, di ñaan yàlla na ko fi yàlla yemale ndax tolof tolof yooyu bari na. Wàllu politique bi nag moom yaakaar naa débat bi jar na ko jëru ko parce que capitaine bi mooy kan? Président Macky Sall. Moo xam li tax mu jëlee fa Aminata Touré, moo xam li tax mu teg fa Idrissa Seck. Ah, Idi nag moom waxuñu ko dara, ŋàññi ñu ko, ŋàññi ñu Aminata Touré. Ñun président Macky Sall la ñuy déglu. Lépp lu mu def jàpp nañ ni ngëneel moo ko tax di def ñeel réew mi. Waaw, Idi nag gars yi liñ koy wax mooy fàttali koy kàddoom rek, comme bu dañu woon moom bu faloo dafay jëlee au conseil économique bi ñu ko fal tey mu jiite ko. Ah, ndax amalul njëriñ réew mi, waroon naa joxe ay explication nag. Loolu moom doon na ci baax yoo xamante ni bii dinañu gindi ndax moom moo ne woon amalul njëriñ. Kon ba mu koy wax donc dingat président Macky Sall rek la ci jublu woon. Kon moom mënta supérieur Aminata Touré ci lenn. Waaw, moo xam PDS a ko wateel ak keneen a ko wateel, yooyu ñoom la engagé. Waaye daal capitaine bi kii doxal moom président Macky Sall la, mu ngi doxal, lépp a ngi dox. Waaw, tolof tolof nag ak i njàmbat du fi jóg de, yàgg na fi te du fi jóg. Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàdde. Adduna du mat mukk, adduna du mat mukk, ku dem bàyyi mëbét. Waaw, palmarès bi rafet rek. Président Macky Sall nag palmarès am macha allah, yàlla na gën a jëm kanam, waaye ñaawut de ndax néew nay wax te jëfam rëy na. Waaw, jëfam rëy na de, ku mu neex nag wax lu la neex, waaye jëfam moom.
Aha, ñu xaar keneen ci ligne bi Pape Lay. 88 628 98 98. Allo, waaw.
Waaw, man la Anna Mendy di woote Parcelles.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa foofu yëpp. Ma ne ñu gën a ñaax ndaw ñi. Toog seen dëkk tekki fi lu mën a nekk la. Ñoom ñëpp mën nañ fee nekk liggéey. Sénégal ñëpp a ci war a jàpp. Tukki kenn terewu ko. Dem ci anam yi wóor moo gën. Président am na yéene génne xale yi ci jafe-jafe yi ñu nekk. Sénégal ñëpp a ci war a jàpp. Toog rek naan réew mi doxul. Doomu réew mi ñoo ko war a doxal. Kenn ku ne yaa yor sa njaboot. État du yoral kenn njabootam. État lu muy def créer ay conditions ngir koom-koom am Sénégal. Feebar bi am nag, maa ngi masawu mool yi. Feebar boo xam ne nappkat yi la dal. Ay picc buy génnee fu nekk ci seen yaram. Ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr dem na fa nemmeeku leen. Autorité yi itam dañ nañ fa jël nañ fa ay dogal pour jël leen en charge, seet nu ñuy indee solution ci feebar bi. Teewul ñu war a def ay enquête ba xam lan moo ko waral, ñu saafara ko ba dootul amati. Merci Adama.
Kon Pape Lay, ñu xaar keneen ba tey bitim réew. 33 841 22 33. Ponk yooyu wàllu napp gi ci la, waaye itam li aju ci wàllu nag politique gi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu di nuyu Assane, Papa Laay ak Socé.
Waaw.
Adama. Xam nga li am ba des mooy.
Mooy.
Sénégalais yi ñoo moom Sénégal, ñooy fal ñooy folle. Kon bu ñu la dénkee ministère bu mu mënti doon, soo ko yoroon sax 2 fan, waxantuma laa nga yor ko ay at, bu ñu xëyee changé la ngir politique, war nañ laa auditer ministère boobu, li fa daan dugg ak li fa daan génn, fan nga ko doon def ak fan nga ko doon dugal. C'est normal que ministère de l'intérieur ak ministère bi nga xamante ni mooy ministère bi yor affaire courant bi te Matar Cissé yoroon ko, ak ministère beneen bi nga xamante ni kii ak kii bi conseil économique social boobu kii yoroon, femme boobu nu mu tuddati, Aminata Touré. Ñooñu ñëpp dañu leen a war a auditer comme ni ñu defoon Karim Meïssa Wade, defoon ko ñeneen ak ñeneen ak ñoom Pape Diop, parce que yëpp benn la. Boo gisee Macky Sall dugal bii nag, dafa xam ne mi ngi jëm élection locale te yaakaar nañ ni ñoom dañuy dem ak neneen. Léegi mu bëgg leen a xëbal Su ko defee ñoo boot ci gannaaw mën ko jàppale moo am commune yi. Loolu la ci jublu. Soo gisee mu fal Idrissa Seck, daf koy fal fii ba élection locale yi jàll mu doog koo changé, parce que Idi moo moom Thiès te xam na ni fii ak mi ngi Thiès Macky du jër mairie boobu. Te Talla Sylla ma fa nekk Idi moo ko fa tegoon, moo ko jàppaloon ba mu fallu. Kan Macky Sall mi ngi ci ay tànkam. Man jàppale ma Idi, jàppale ma kenn, man dëgg rek laay wax. Sénégal la ma tax a jóg. Macky Sall ne liggéey te bàyyi politique bii muy def. Mi ngi jël ay frère am ak nijaayam ñuy wër di def ay communiqué di maye ci école yi pour préparation élection locale, te nanguwul a joxe date, nanguwul a joxe carte électeur yi, nanguwul a joxe carte d'identité yi. Loolu c'est pas normal. Sénégalais nañu taxaw xeex loolu, ñu wax ban jour moom mooy datu élection locale yi ak élection député yi.
Ñu xaarati keneen kon ci ligne bi, Pape Lay, ci ponk yooyu ñu jukki ci jotaay wax sa xalaat bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, man la Marlu, maa ngi lay wooyee Gobaak ci Kaffrine.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Mar.
Waaw, tey man damay njëkkee ci gaal yi. Yaakaar na ne daal li mën a jëlee mbëkk mi fii daal mooy état bi jàppale ñi nga xamante ni dañuy bay, ñii dugg ci gaal yi ñu delluwaat ci mbay mi. Yaakaar naa ne buñ doon mbay ñu jël gerte gi ñu jëndal ñi ko kilo 300, 350 ba 500, yaakaar naa ne kon lii di am du am. État moo mën a jàpp ci mbay mi, mooy dimbale baykat yi ci jiwu, dimbale leen ci engrais. Ki maanaam nag ñi nga xamante ni ñooy ay baykat dëgg duñu xaar état ci jiwu, parce que jiw bi ñu état di jox ay 15 kilos gerte ba gën gaa bëri 25, loolu moom kenn ku ci nekk xam ne du jiwu. État bi na jàppale nit ñi, jox leen ay suuf, parce que suuf am na ci réew mi. Suñ jëlee ba baykat yi jox leen suuf ñi seere ko, yaakaar naa ne suñuy continuer ne di mbay, ñi jënd prix gerte bi prix bu seer, kilo 300 ba 350, parce que man tey bi ma déggee ñu ne de 250 la ñuy la état wax, loolu daal man néew na ak man ni mbay métti. Yaakaar naa ne ku dem ci toolam nga gajji ko, ñëw ratt ko, taal ko, ñëw ji ko, radd ko, raddi ko, gas ko, tar ko, naaf ko, ba bàcc ko, bees ko, balaa nga ko génne ci tool bi. Pour man bi ma ka calculé, man kilo gerte war na ëpp 300, ñu ne dañ koy jënd 250. Fii may waxee yow, man fii ci Gobaak gii ma lay wooyee ci commune Ndiognick, tey nit ñaa ngi jënd kilo gerte 275. Kon état bi dafa tardé, parce que su joxee ne dañuy jënd gerte gi kilo 250, ñii mappat gerte gi kilo 275, kon état bi dafa tardé. Loolu moom mooy li am. Tardé gi mu tardé ci jàppale ndawi réew mi buñ dugg ci gaal gi, te tardé boobu moom la état bi nekkee ba mënut a jënd prix gerte bi prix boo xamante ni.
Ñu daal di fàttali ponk yi nekkul woon nag mbirum mbéy mi, wàllu géej gi ak yi ci daal di aju ba ci feebar bu mujj bi ak wàllu politique gi, Covid bi itam. Allo.
Ibra Ndiaye.
Allo.
Allo, Mame Adama.
Waaw.
Ibra Ndiaye Pikine Gaaraay moo leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ndiaye.
Ñu ngi santaat Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Rafael Mbacké.
Waaw.
Maam Adama de waxoon naa ko de, àdduna ne woon naa ñaare fan la bi fay bis maa muy lebal bis rek fi am de. Waaye mi day ko waxoon ne lii dana am du ko mën a gëm. Waaye Idi itam ku waxoon ne lii da yàq xaaj nañ ko tas jële ko fi yàq da yàq réew mi, ñu wëlbati ko fan la ko nga jël ko, moom it ku ko waxoon du ko gëm de. Bi ko ñetteel nag ñun daan nañ wax ne dañuy solo suñuy kol duñ jox ñuy woote ci rajo yi. Ña ko daan wax ne te ñu ngi bëgg a lay loo xam ne kenn mënu koo lay. Ana dëgg, ana maanute? Ñoom ñoo doon wax ana dëgg, ana maanute. Tey nag ñoom la ñuy laaj ana dëgg, ana maanute. Moo tax lépp lu fi waay def na ko xam. Macky ne moom pertu ci moom, ndax Macky moom day politique moom, Macky moom doful moom, moom xam na fa mu jëm moom. Ñi ci nekk ñoo xamul fa mu jëm, waaye Macky moom lu ko waaye mën di wax li xam na fa mu jëm. Waaw, yàlla nu Yàlla defal jàmm, jërë ngeen jëf.
Pape Lay, kon loolu mooy jàngatam. Ñu jëlati keneen ci ligne bi, ñu woy ci wax sa xalaat bi, 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, sëñ Ndione, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, Aliou Diouf, Paris.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Bon, bëggoon wax ci mbirum kii feebar boobu feeñ ci géej boobu quoi. Moo tax ñuy wax ne corruption baaxul. Parce que européens yi dañuy am problème fu ñuy sànni seen déchets toxiques yi. Bu
Dañuy dem nag si dañuy am problème, mënuñu ko sànni fenn, mais dañuy dem ci régime corrompu yi di leen fay xaalis pour mën fa tuur seen déchets toxiques yi. Te yooyu war nañ ko def analyse, parce que bu amee ay radioactif, affaire bu garaaw la. Yéen a ngi fàttaliku temps Tchernobyl, affaire bu garaaw la boobu, buñ ko caaxaanee quoi. Waaw, parce que régime bi kenn waratu ko wóolu ci dara. Mën nañ déggoo ci gars yi ay kii ay accords yoo xam ne ñu fay sànni ay déchets toxiques yu garaaw. Waaw, day am radioactivité. Bon, ci mbirum mbëkk bi nag, foog muy am mbëkk bi, foog muy am, parce que ba ñu calculer tey Macky Sall lu mu joxee géej gi, lu mu ciy am ak prix bu mu ko kii, ba ñu ko calculer diviser ko. Thon mu ngi jar fii 30 euros, muy 20 000 francs français, 20 000 francs CFA, 20 000 lay jar. Macky Sall 200 francs la jaayee kilo bi. Waaw, kilo bi mu ngi jar 30 euros, muy 20 000 francs Séné CFA. Macky Sall jaayee kilo thon 200 francs. Waaw, lu mel noonu nag, rakkam bi pétrole bi 6 000 milliards lañ ci waroon am, moom mu am ci ay 200 millions. Mais loolu mooy tayle nañ dëkk bi, dëkk bi c'est fini, c'est fini, jaay nañ ko. Maa ngi dégg sànq seen journal bi, jën amatul kii marché.
Jërëjëf sëñ bi, ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Ñu woy ci wax sa xalaat bi. Pape Laye, am na keneen ci ligne bi, allo.
Adama Ndione, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu waa Sud FM yëpp. Di wax ne géej gi de moom war nañ cee jóg, ndax jën daal moom amatul Sénégal, kenn gisatul jën, nit ñi sonn nañ lool. Beneen bi ci des li may digal Aminata Touré mooy mbaal bu jàppee yaabooy du fa baw aw ngot. Daa wuutu nit te ba mu wuutoo nit lu ko neex wax na ko kooka. Aminata Tall la wuutu. Ba fa Aminata Tall jógee lu ne nee naan Aminata Tall def na ko fa, te kooka daa muñ noppi jàppum jaamuram. Moom it lu nu teg ci kawam na ko muñ noppi te jàppum jaamuram. Politique a demee noonu. Say soppi démb ñooy say noon tey, say nooni démb ñooy sa sopp tey. Seet naa ko ba seet Adama, xam naa ne politique as gor set wecc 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 moomu ko. Lii daal moom xam naa ko. Politique du wàllu gor. Jërëjëf.
Waaw, mu ngoog di jàngatam. Ñu jëlati keneen ci ligne bi ba tey, Pape Laye, 88 628 98 98. Bu ñu ko waxtu mayee, ñu jël beneen auditeur bu ne ci ligne bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Oustaz Adama, na nga def, Diop?
Waaw, maa ngi fi, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Ñu ngi lay fay.
Di jaaxle rek ci réewum Sénégal, parce que réew moo xam ne dañ ko war a teg ci yoon liggéey ko, mais ñu nekk ci ay politique politicienne. Jàppal Aminata Tall, indi Aminata Tall. Aminata Tall bu yoree poste ba war a ba jógee fa, war nañ ko auditer, d'accord, mais nag ñi ko war a auditer nañ ko auditer et puis c'est tout. Mais te bu ñuy auditer, nañu auditer ñëpp ñi nga xamante ne yoroon nañu ay poste ba luubal. Am na ñoo xamante ne yoroon nañu ay poste luubal, kenn audité wu leen, joxaat nañ leen ay poste fi ñu toll nii. Réew mi nag kenn du ko yore ci ay caaxaan ak ay njuuj njaaj ak ay kàcc. Ngeen baal ma ci wax ji. Gis nga système bi, tant que changé wul, Sénégal du mën a dem fenn, te xale yi dañ gën a jël géej gi. Gis nga Idrissa Seck du indil réew mi dara. Poste ba mu yor, poste la boo xamante ne dina ci lekk li muy lekk mook ak njabootam, mais du dara. Njabootam googu ñoom ñëpp ñu ngi ci télé yi mel ni ku jëfur, lañ di wàcc woon lépp ñu ngi koy lekkaat, di jéem a légaliser li Idrissa Seck def. Mais am réew kenn du ko yor ci ay njuuj njaaj. Feeg 2024 yàlla nañu yàlla fekk bàyyi ak fekk ak tal, réew mi du changé ci lenn tant que mi ngi continuer nii. Tant que nag système bi changé wuñ ko, il faut une révolution, parce que nous avons un système politico-religieux boo xamante ne moo ŋànk réew mi depuis 1960. Loolu nag il faut sénégalais yi patriote taxaw ci système bi changé. Mais bu dul loolu, réew mi du changé mukk, parce que réew mënul ab développé ci ay corruption ak ay njuuj njaaj ak ay deal di sàcc alalu réew mi. Loolu réew mënu cee développé. Xale yi dinañ jël géej gi, mais ñu war a joxoñ dëgg-dëgg mooy ñu jiite réew mi di sàcc suñu alal. Ñoom lañu war a waxal. Mais xale yi bu ñu amulee pexe jël dañuy jël géej gi. Donc ngeen baal ma.
Ablaye, ñu jël keneen ci ligne bi, 9 waxtu tegal 40 simili ak wala 50 simili, allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum Cheikh Adama.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Waaw, fii benn auditeur la muy wootee ci biti réew.
Ñu ngi koy
Xam naa ne déglu nag dafa métti, ma ne woon rek waaw duma woote, waaye dinaa woote. Gis nga Adama, ak sénégalais yi déglu rajo bi, gis nga sénégalais yi nit ñuy naxee nit ñi sax laay wax, man dafa métti ci xol quoi. Xoola Idrissa Seck, ban lan la mun a andil Sénégal? Man ko je ne contre aw ma dara contre Idi nii keneen ku dul moom. Man Sénégal moo ma intéressé.
Lu may jëriñ dama koy liggéeyal suma bopp. Mais nañu bàyyi nit ñi ñuy jéem a nax te nit ñi ubbi seen bopp yi, déglu rajo yi, ay BBC, ay Sud FM bi ak ay RFI, gëstu information ci àddina, nga xam nan la àddina di tëddee. Mais Idi da leen di nax, day tappale, li muy lijjanti pour boppam la ak njabootam. Man li ma ci gën a déranger mooy bërki dem moo gisee ci réseaux sociaux yi nga bëgg a rey nit ñi ak alif laam mim baqara googu nekk foofu, moo nekk fii, moo nekk feneen. Jàng ku lumière la pour leeral bëtu nit. Bu ñu jéem a lëmbal bëtu nit ñi, nit ñi ay nit lañu. Bu ñuy liggéey, nañu liggéey pour Sénégal jëm ci kanam, ñu fexe nu xale yi toogee ci réew mi, nu ñu fexe nit ñi feebar faju, nit ñi xiif rek. Mais di nax ay nit rek ba pare ay mag yu jëm mu topp leen, mel ni dañu àndul ak seen xel quoi. Da ngay xool mbir yi di ko xool ba yàgg, yow doo xam nit ñi ban façon xalaat la ñuy xalaat ci àddina bi. Ah, Idrissa, da ngeen a gis benn àddina bi ñuy informé, ban dëkk lañ gis fi bu nga xam ne am na remaniement? Parce que dañ ne crise bii nga xam ne tubaab yi la gën a frappé, ban dëkk lañ fi tas gouvernement pour dugal ci opposition ou pas opposition? Waaye non, Idrissa day caaxaan quoi. Nañu xam ne li mu def, def na ko, boppam la engagé, mais bu ñu jéem a lëmbee xelu nit ñi, loolu du dëgg, du yoon, baaxul, dañuy rek di dem. Salaamaaleykum.
Waaw Pape Lay, kon bu desee keneen waxtu yi des ñu jël ko ci ligne bi ci allo.
Salaamaaleykum Adama Ndione.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, di la nuyu ñi nga bokk liggéey bi, sa technicien ñoom Pape Lay ak ñi fi jot a jaar ñëpp. Waaw, di yéen a jàpp jàmm ñëpp, di ñaan jàmm rek. Xam nga Sénégal lu ñëpp bokk la, lu nekk ne mu ngi ci. Ba tax na daal président de la République dafa woote woon dialogue. Bi mu wootee dialogue, am ñu ko wuy si, am ñoo xam joxe woon nañ seen kaddu, mais ñi ngi woon ci biir dialogue bi, ñu mel ñoom Idriss Seck ak ñeneen ñoo xamante ni bii danañ ñëw, ñeneen am na ñeneen ñoo xam danañ ñëw, loolu lu leer, man du ma waxantu. Waaw, te moo tax ma ne nañu def ndànk rek. Nga président Macky Sall, yàlla daf ko defal loo xamante ni yombul politicien am ko. Nga woote ñëpp wuy la, ñëpp kuy wuy si, ñëpp kuy wuy si. Li may wax lu leer la. Waaye ba tax man dama wax ne gis nga, wax dëgg yàlla, am diggante Aminata Touré boobu ñuy wax ak président Ablaye Wade boobu ak affaire Karim Wade yooyu, loolu affaire justice, affaire yoon la. Waaye affaire ñuy wax affaire passation comme Idriss Seck ak Mimi Touré, loolu liggéey la rek. Mimi yàgg na am ay poste, yàgg na nekk, am na yeneen, nekk na ministre de la justice, nekk na ci premier ministre. Defe naa ne loolu kii la, liggéeykat la, ah président ku ko fonk la te nitam la daal. Te Mimi mi ngi ci biir. En tout cas nag ñi xamul ñoo xam ne Mimi mi ngi ci biir Alliance pour la République. Te li ma ci wax, président amul kenn xaaj ak seen ci koo xamante ne bi wàccee na la. Ku mu état dafa yaatu, ku mu jëlee fi mën na la yóbbu feneen, du yàgg sax. Loolu ab kii la rek. Te Idriss Seck dañu xool ne gis na loolu lañ ko mën a joxani en attendant mu jël loolu, comme nangu na ñëw pour ànd ak président de la République pour jàppale ko ci, mais nag nekkul poste boobu xam ne dafay gérer alors am ay loo xamante ni bi daf koy kii comme ñi fi nekkoon jaar ni ñu fi nekkoon noonu la fay nekkee rek. Liggéey la, président dafa tàllal loxo ñëpp, waaye li wërte wërte am solo bu am solo mooy Sénégal avancé. Ci loolu la Omar Sarr ñëwee, pas Idriss Seck rek, ak ñeneen ñoo xamante ne ñëw, parce que Abdoulaye Wade ñëwoon na sax wuy ci président Macky Sall, ñëwoon na palais ba waxtaanoon ak moom, ba président de la République ne dina ko seeti, te loolu li ci kanam raw li bët. Jërëjëf.
Mu nga kon ñu yemale ko fi Pape Lay, waxtu wi dab nañu, jéggale ci ñuy desoon ci ligne bi. Yeneen jotaay wax sa xalaat yeneen i jamono kanam tuuti 22h, kii di Aïssatou Gueye Ba dina dikk ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal Pape Lay Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme.